Si moo nekk mbirum question d'actualité, le premier ministre nee na daf koy def assemblée, mais nag ñi nga xamante ni si ñoo nekk opposition bi daal nañ koy bokk, nee nañ doon dem mu nekk Aïssata Tall Sall, ñoom Anta Babacar Ngom ak ñenn ñi nga xamante ni si ñoo nekk les députés non inscrits. Est-ce que vraiment député bu dee Sénégal rek moo leen ne war nañoo boycotter li nga xam ne moo nekk question d'actualité premier ministre war a def?
Non, loolu man ànduma si.
Àndoo ci boycott?
Waaw, on est très fiers de l'opposition nationale sénégalaise, les députés de l'opposition, macha Allah, ñu ngi leen di bàyyi xel. Waaw, jarul sax lim tur, ku lim juum, mais bépp député boo xam ni maam yaa ngi ci opposition bi, ñun askan bi ñu ngi lay bàyyi xel, di bàyyi xel say jëfin ak say tëralin ak sa taxawaay, surtout ci pencu ndaw réew mi, ñoom député yi. Xam nga ma la bàyyi li laay war a suul laa bàyyi te Yàlla rek a tax. Ñun askan bi ñoo leen yónni, yàqamti leen. Bu dee 100 ñoo leen faloon, tey 1000 wala 2000 sénégalais ñu ngi leen di bàyyi xel, yàqamti ngeen kaasal leen seeni jafe-jafe. Xam lu ma la, mais dimbal leen ñu ngir Yàlla war a suulaa, dem leen ngeen taxaw, ñu jox leen ay question, ngeen laajal ñu ko Ousmane Sonko. Ginnaaw ba ñun mënuñu fa ñëw publiquement di ko laaj, nii nañ ko mënee laaj à travers les médias. Te man jox naa ko ay laaj. Ousmane Sonko, le premier ministre Ousmane Sonko, Ousmane Sonko le premier ministre, ñu ngi koy jox wàccuwaayam, di ko nuyu, di ko siyaar. Ba pare di ko poser ay questions en tant que citoyen sénégalais, si yar ak teggin, très solennellement. Monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, suñu première question mooy sa déclaration patrimoine diggante 2017 ba 2025 bii ñu nekk. Nan la ñuy def ba gis ko? Ndax publier nga ko? Soo ko publier gul ba léegi, lan ngay xaar? Parce que 2016 2017, sa déclaration patrimoine, newoon nga benn kër nga am si de kër góor gi. 220 mètres carrés acquise par la SICAP SA, du dëgg? À travers la SICAP SA ba nga ni da nga ko doon fay. Dëgg loolu du dëgg? Benn Toyota Prado xaw ma. Ah, Land Cruiser 2010 ak ñaari compte bancaire, benn bi 0 franc, beneen bi 292 000. Léegi tey sa déclaration patrimoine diggante 2017 ba 2025, nan la ñuy def ba gis ko?
Bien sûr.
Ndax def nga ko? Boo ko defagul ba léegi, lan ngay xaar? Président Bassirou Diomaye Faye day def na déclaration patrimoine am, dëgg loolu du dëgg?
Bien sûr.
Avant ñu koy fal.
Mais Sonko obligé wul pour di ko fësal, bu ko neexee du ko fësal.
Mais na ko def bu fekkee defagu ko. Parce que ñun ñu ngi koy gëstu, même bu ko defee mu nëbbu sax, ñun saawaay ñun am nañ, mun nañ ko gis, ñun mun nañ xam. Mais dañ ko wër ba sonn, mënuñu ko am fenn. Nu mu demee noonu?
Ah ouais.
Voilà. Te yaakaar naa xaa am nañ droit pour xam ko. Parce que bu dara dul dara, maam mooy chef du gouvernement. Wala boobu.
Bien sûr.
Voilà. Deuxième question bi, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, mooy loi d'amnistie bi nga xam ni wax nga waxaat waxati waxaat waxati. Wax waxaat waxati wax waxaat waxati. Ne loi d'amnistie bi dañ koy abrogé. Dem nga ba ñu jox la majorité assemblée nationale, nga taxaw fa en tant que premier ministre ne loi bi Pastef la bénéficier, mais bugguñu. Nañ ko abrogé, ñun ñëpp ñu dem wuyu. Ay waay, lan ngeen di xaar pour abroger loi d'amnistie bi? Gor ca wax ja.
Tout à fait.
Justice pour les martyrs. Affaire yi du ñëw di teg xel, di jël ay photo martyrs di ko décorer ay bureau ak di organiser xawma ay journée de prière pour les martyrs. Li ko ëpp maanaa mooy rendre justice aux martyrs, pour les martyrs, dañoo xamante dëgg wala boog.
Tout à fait.
Lan loolu lan lay xaar? Monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, maire Yacine Fall, man de gëm naa ni sa élément la. Boo xëyoon ne ko jàppal Khalifa rappeur, mu jàpp ma. Waaw, te boo ko defee sax du ma bert, mais loolu leneen la. Mais dama ni la, ah, te Yàlla rek a tax, justice pour les martyrs, lan lay xaar boobu ba léegi? Troisième et dernière question bi mooy building administratif. Waaw, building administratif Dina but buti de boobu noonu.
bi ñor na de, Khalifa.
Non, loolu dossier la. 43 milliards building administratif.
Doon ci may benn.
Ak 8 milliards pour réparer les dégâts de Bamba Ndiaye SA, fan la mujj? Loolu ñu ngi ko koy laaj, fan la mujj? Bu fekkee instant bi da nga sonn, parce que gëm naa ne am nga xel te intelligente nga, ba pare da ngay dégluwaat sàng li ma si junju. Parce que junju doy na borom xel.
Ah ouais.
Comprendre nga?
Bien sûr.
Voilà, ku doful boo ma dégloo li ma junj di nga xam fu ma jëm. Waaw, moo tax loolu maa en tant que citoyen sénégalais ñu ngi koy laajte.
Mais bés bu gënoon a leer dina baax.
Te gëm nañ ni ñun bu ñu demee ba jël réew mi, dossier boobu dina leer nañ.
Bien sûr.
Comme yeneen dossier yu dul jeex, ku lim juum. Si building administratif laa ñëw.
Mënoon naa ñëw si yeneen dossier.
D'accord, kon yow am na des na yeneen yu war a leer.
Waaw, yow saa waa ji, moo tax fi may daanelee, fi may tëjee. Mollah Morgun, big love, big respect, Mollah Morgun.
Mollah Morgun.
Waaw, na dellu si waat si ñun askan bi, dañ ko soxla, xam nga. Waaw, Mollah nag suñu grand la quoi, xam nga.
Ah ouais.
Waaw, tey si tey Sénégalais yëpp yàgg nañ ko bàyyi xel. Si ngeen jamono Macky Sall nu mu demee, xam nga. Waaw, Sénégal daf ko soxla te daf leen soxla ñoom ñëpp, muy ay Zaïd l'international, xam nga. Doomu réew bi nga xam ni maam ñu ngi bitim réew di wax pour intérêt général Sénégal ak di feeñal ay dëgg yu nëbbu, xam nga. Ñooñu ñu ngi leen soxla, xam nga. Waaw kay. Alors tey c'est le premier ministre Ousmane Sonko, question yooyu noonu. Ñaan nañ Yàlla mu tontu ko, incha Allah rabbi, bu subaa le 28 novembre, incha Allah rabbi. Ah waaw, di ko ñaanal tawfeex moom Ousmane Sonko. Di ko ñaanal Yàlla ëlbati xelam, teg ko si yoonu jub ak dëgg. ak baax.
Ah, li mu nekk lu mu doon.
Waaw. ko defee mu Respecter institution yi.
Li mu nekk lu mu doon ko.
Respecter magistrat yi. Magistrat yi ñoo prêter serment. Bàyyi di jël nit di ko lonk naan kii deful dara, mel ni moom daa prêter serment te moom prêter wul serment. Dossier ASER boobu noonu, yàgg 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 yàgg, bés dina jot, dina dem justice, incha Allah rabbi. Xam lu ma la ba pare tamit, respecter institution yi, respecter président de la République, xam ni kilifaam la. Waaw. Même bu fekkoon te ni moom bu fekkoon ni moom moo ko jur sax, heure bii kilifaam la. Da ko war a respecter par la force, mu koy neex di ko naqadi. Waaw, comprendre ba pare tamit di leen ñaanal Yàlla, Yàlla jubóole leen.
Tout à fait.
Jomaay Sonko.
C'est important.
Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Ah, Diomaye nekkatul Sonko léegi, Sonko mooy Sonko lañu wax.
Ah, ñu ah du gis nga, moo tax may la Yàlla rëbb na ku yee fitna. Xam ñoom ñoo commencé woote loolu. Ñoom ñoo commencé woote loolu.
Bien sûr.
Mais Jomaay bu nee Jomaay mooy Jomaay saawaay. Jomaay kan moo ko gën a xam Pastef? Ku nekk secrétaire général Pastef pendant ñaata at? Ah.
2014 ba léegi.
Waaw, yow ñiy falu yëpp yaa leen fal. Muy mouvement yi saawaay, coordonnateur yi liggéey fu. Yow Jomaay kan moo ko gën a xam Sonko? Jomaay bu taxawee pour xeex ak Sonko, nga foog ni gaan saawaay du ko jël dugal si poche am. Nañu waxante dëgg, surtout mu nekk si président, nekk président de la République. Ah, askan bi yónni ko, yàqamti ko. War ko taxaw, war ko jàppale pour mu am ndam si mission bi nga ko dénk. Wala boog ba pare Sénégalais yi yeewu, xam ni yow gaama la sumuwaay da ngay manipuler kase. Yaay ballon d'or VAR Sénégal ak si àdduna bi. Ay jox leen ko ballon d'or am waaye gaan, jox leen ko ballon d'or am, da ngeen ko jox.
Organiser événement.
Waaw, Yàlla leen Yàlla jubóole Sonko Jomaay, Yàlla leen Yàlla jubóole.
Incha Allah.
Ba pare moom bu nangulee Jomaay, xam ni kilifaam la lekk. Jomaay da koy wax lii ak lii ak lii, day nangu jëfe ndigal. Lu yomb na, mooy président de la République. Yaa xëyte mu laa ne lu ne wax nga ko Macky Sall, ñu ne respecté woo institution yi. Ñuy weddi ba tëdd ci suuf, di génn ci maire yi di xeex. Dem nga saa waay ba jiite, nekk au pouvoir, nekk chef du gouvernement, ñëw di proposer ay ministre, ministre de la justice, ministre de l'intérieur. Ñooñu ñëpp ñu leen di jël, di leen fal, di leen nommer par décret. Yaa xëyte mun laa ni goreel nga respecté ko.
Tout à fait.
Te taxaw nga ne kii nekk président moo gën fuuf man ma nekk président. Ñun ay borom xel nañ, duñu ay dof. Ousmane Sonko bi mu taxawee ne Diomaye nekk président moo gën fuuf ma nekk président, loolu maanaam mi ngi wane ni man sama crédibilité. Yaa yooyu kase la. Moom bu nekkoon président nii kase lay demee. Bu nekkoon président, barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xëy na sax pire que nii lay demee. Pire.
D'accord.
Waaw, man la suma waay, ñun du ñu ay dof.
Merci.
Moo tax may la xoola na respecté institution yi, respecté Jomaay. Jomaay di ko wax defal nii, di ko jox ay ndigal muy jëfe, nekk Baay Faalam. Yàlla jubóole leen, xam nga. Waaw, bu ko defee sax, incha Allah rabbi, ñu ànd liggéey Sénégal.
Dëgg la.
Sénégal neex, ñu am naataange ak tawfeex, xam nga. Comprendre bu ñu demee ba 2028, seen bilan bu doyee askan wi, ñu jox leen deuxième mandat. Wala ñu jëlee leen fii, ñun ñu jël réew mi, ñun nationalistes yi. Parce que Sénégal si nationalisme la jëm, loolu Yàlla dogal na ko ba pare.
Tout à fait.
Loolu neex na xadi. Bu ñu amee seen deuxième mandat ba pare, au plus tard ñun ñu ñëw jël réew mi, ñun nationalistes yi. Jaar fa développer sénégalais ba faw, Sénégal ak sénégalais yëpp ba faw, xam nga. Parce que alors loolu la woon pour intérêt général Sénégal rek. Waaw, saagawuñu, xeexuñu, xuloowuñu.
Tout à fait.
Waaw, réewuñu, bewuñu. Lépp lu ñuy wax pour intérêt général Sénégal la, en tant que porteur de voix, lanceur d'alerte, xam nga.
Waaw, si xol bu sell. Lépp lu ma munti wax loo xam ni doomu aadama gis na si boppam, maa ngi si.